Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Yi mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di ziar encore une fois. Dakar Instant ñëwaat ànd ak yéen ci événement yu mag a mag yi. Alors gis ngeen fi nga xamante ne tey ñoo ngi fii place de la Nation. Donc ñi nga xamante ne ñooy waa kër Ndiambé Darou, ah ki nga xamante ni mooy xalifa bi, moom lañ jàkkaarloo nii. Chaque at ñuy def ab cant bu ama am solo, wéyale li nga xamante ne mooy fii place de la Nation jëm ba fële nga xamante ni mooy allée centenaire bi. Donc ñuy woo képp koo xamante ne rek a taalibe nga. Waaye itam Malick, gis nga image yi, macha Allah, gis nga sëñ bi mi ngi noonu nekk ci kanam ànd ak mbooloo gu takkoo takk. Gis nga baat bi ñu yëkkati, laa ilaaha illallah. Dama lay bàyyi rek nga jël image bi.
Yal na Yàlla nangu siyaar. Waaw, woote bi de tey moom woote Cheikh Moussa la. Lii lépp Cheikh Moussa ko waral, waaye nag mu ngi ko jëlee ci Xaadimu Rasul mi nga xam ne tey mooy wasilaam, parce que ñun ñii ñëpp tey ay murid lañu yoo xam ne Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasul mooy sunu sëriñ, mooy sëriñu suñu sëriñ. Moom nag mooy sunu sëriñ, moom Xaadimu Rasul, moom Cheikh Moussa Cissé. Moom la baayam yebaloon mu dem fekki ko njaarim, yetu ko gambab lemba, dellu ko fa yebalaat beneen addiye boo xam ne dañ ko wax gogo fas, yet ko Serigne Touba, mu fekk ko njaarim jox ko ko. Ñaari yoon yooyu ne na gisee naag moom Serigne Touba, gisee naag Serigne Touba njaarim. Moo tax woote bii moom Cheikh Moussa rek ko ko waral. Du dara nag lu dul xamal nit ñi Yàlla, ñu dem jaamu Yàlla. Bu saa taxawee, bu Yàlla dafay kenn du fekkee. Loolu rek la daan wax: kaay leen ma xamal leen Yàlla, su ñu bokk jaamu Yàlla, bu saa taxawee, bu Yàlla dafay kenn du yëg. Su boobaa yow bu lay fay, sub sëriñ du la yëg, sëriñ bi it bu ko Yàlla di fay, taalibe yi duñ ko yëg. Loolu mooy woote bi. Nit ki nag soo ko bëgg a xamal Yàlla, il faut nga jaaree ko ci baatub laa ilaha illallah, mooy baat boobu ngay dégg. Moo tax ñu da ko yëkkati waxtu wu ne pour jaam ñi, ndax jaamu Yàlla mooy baatub laa ilaha illallah. Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa ne na lépp lu làmmiñ da bëril wala ñu da ko wax ci kàddu, ñu da ko dégg, baatub laa ilaha illallah moo ko gën. Wax naa lii te yelloo ma ko, faalewu ma ko, ma dingat. Moo tax waxtu wu ne ñu da ko yëkkati ca kaw. Waaw, pour cëpp. Waaw, fii xam nga li tax ñu taxaw fii mooy xolub Dakar. Te woote bu ne da ngay dem ca xolob réew ma. Boo bëggee nit ñi wuy ci, da ngay fexe ba dem ca xolob réew ma woote fa. Te woote bii woote njëriñ la, du woote boo xam ne dañu dajee rek coow ba coow li jeex rek ñu ñibbi. Déedéet, daje lislaam la, ñu xamal nit ñi Yàlla, ñu dem jaamu ji Yàlla. Moo tax biñ jógee ñu ne nañ dal ci xolob Dakar bi. Su ko defee ñun ñi jaam taalib yëpp dajee foofu, jaam ñi de seetaan ñëw seetaan si te lay ñi de jël ñëw jël. Su ko defee su boobaa ñu wax li nga xam ne moom la Cheikh Moussa daan wax, xamal ko nit ñi, ñu xam ne Cheikh Moussa ab jullit la, murit la, taalibeeb Serigne Touba la.
Waaw, alhamdulilah, Yàlla Yàlla dolli ziar. Bon, woote bi c'est pour kennal Yàlla, ba pare fexe ba vision Cheikh Moussa Cissé ak enseignement religieux de Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou, ñu mën koo gën a mën a tasaare ba ku nekk jot ci. Waaw, loolu moom mooy cause journée bi quoi.
Alors saa su ne bu ngeen wootee, ñu gis ni jeunesse yi ñoom saa su ne dañu ñëw ànd ak yéen.
Waaw.
Tey ban satisfaction ngeen am ci ndaw yi?
Non, xam nga ndaw moom la Yàlla soxla, parce que Yàlla ba muy wootee yonent bi, ñi ko njëkk a topp ay ndaw lañ. Ndaw moo am kattan, moo toll ci digg àdduna. Donc ndaw moom mooy le porteur de drapeau.
Ci li nga xamante ni mooy kennal Yàlla. Donc loolu dañ fay wane ni xel mu dal la. Waaw, parce que xam nga mag moom weesu na bagage yi, xale màggagul. Kon mag la, ndaw la Yàlla soxla, ku toll ci digg dooleem. Yaa ngi dégg wax ji. Kon sant Yàlla la daal. Waaw, sant Yàlla la bu wér.
Ki nga xamante ne mooy tamit kilifa gi mi ngi ni di marche, lu waral marche bi saa su ne?
Waaw, marche bi, xam nga nit ñi dañuy dox gi sant, dox di ñaxtu, dox di wane li nga xamante ni loolu la ñuy dund. Loolu rek la, maanaam kii c'est une marche pacifique ngir réclamer al kenn ak sunu borom bi. Moom la ñuy réclamer, dem ci àgg ci tànt ba, waxtaan ci, maanaam fexe maanaam ba kenn ku ci nekk ñu mën la dundal ci ruuxu, dundal la ci jëmm. Jóge nañ léegi daara ja Medina, cant xewlu nañ fa bernde yi, jóge nañ ci bernde yi, ñi ngi ñëw di sant, di kennal sunu borom. Ab cant la daal, day dugg ci cadre cant yi comme màggalu Touba. Waaw, màggalu comme màggalu Touba. Waaw, sant daal, ab ci cadre cant lay dugg.
Nga xamante ne ki nga xam ni moo di Jawriñ Ndiassé nekk fële ca Medina yëkkati na ci ay kàddu ama am solo. Waaye itam ba tey mbokk internet yi, gis ngeen li nga xamante ne mooy marche bu pacifique bi nga xamante ne ñoom waa kër Ndiamé Daaru ñu ngi koy amee ci lépp rek daal di sant ki nga xamante ne mooy Yàlla, jël lépp delloo ko ci Yàlla, ndaxte kat ñu ngi xamal ne daray nekk fi lu dul Yàlla, ba tax na ñoom ñoo waral seen marche bi uniquement dans le but di sant ki nga xamante ni mooy Yàlla. Gis nga li nga xamante ne mooy kuréelu xasida gi, dañ leen di bàyyi rek ñu àndandoo daal di koy dund.
Yàlla la ilaha illallah. Musa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.